Sarr, ñëpp di ko ñaanal suuf sedd ci kawam. Gannaaw tiis gi, dañuy wax ci waajtaay yi ñeel tabaski gi ca marché HLM. Foofee nag am na benn bâtiment boo xamante ne lu war a toll si 400 cantine yoo xam ne ay tailleur ñoom ñoo fay liggéey. Wante bâtiment boobee lañ ca seetlu moom mooy kaaraange ga demeetul noonu, boo moyul ca daanu la jëm. Tailleur yi ñoom lu ni mel gisuñu ko jamono yi, ndax ñaw yi nga xamante ne moom la ñu sumb te fas yéene yeggale ko laata bésu julli gi. Ci loolu ñu ñuy xamal ne mairie Dakar yegsi na fa, xamal na leen ne bu tabaski gi weesoo danañ réfectionner bâtiment boobu. Fatima Ba, Alioune Diagne.
Tailleur yi nekk ci marché HLM, li leen yitteel fi ñu toll nii di wàccaayu tabaski bi. Moonte de bâtiment bi ñu nekk dalul xel ndax melukaan bu jéggi dayo bi mu am, ay fissure, waaye itam foo toll di seen weñ yi. Loolee di firndil rekk ne nekk fi wóorul.
Am na benn gars day wàcce porte bi pour wàcc, mais dafa wàcc porte bi rek dal bi ci bunt bi daanu. Xam nga loolu c'est pas sûr, parce que defar bi ñu ko defar baaxul. Marché bi yàggul noonu, mais defar bi moo baaxul. Mais c'est pas sûr, mais instant bii nii il faut que ñu liggéey ba tabaski bi jàll, parce que amuñu fu ñu dem.
Fii lañ am place pour toog liggéeyee fi. Fii la ñuy li ñuy yóbbu kër gi, fii lañ koy jëlee. Suñ fi génnee fii, fan lañ jëm? Ñun kay ci erreur la ñuy dund. Fi mu ne nii suñ bakkan yi moom ci xott nen lañ toog, ndax lii dara wóoru ci.
Boo fiy doog a ñëw moom, boo fiy doog a ñëw moom, pour nga toog fi sa fit du daal. Mais ñun moom dañuy toog concentré wu naajement, duñ ci xalaat dara. Xëy na liñ si rek yàgg ci loolu moo tax.
Suñu xel dalul, surtout nawet bi nii sax, temps yee passé na quoi, da nga fiy liggéey sax, booy xëy sax da ngay xalaat lu ne, parce que wóorut. Marché bi benn instant da ngay toog ba nga si kaw am lu daanoo nii si kaw affaire yi. Waaw, parce que day buy taw comme nekkoo si marché, comme si mbedd bi quoi, day fii day fees del affaire yi noonu.
Ñoom tailleur yi lee di xamle ne kilifa yi marché yi jot nañ ci waxtaan ak waa mairie bu Ndakaaru ngir rek ñu jéem a defaraat bâtiment bi.
Ñu ngi ciy waxtaan responsable bi daal pour ñu bàyyi ñu ba ci kanam, ñeneen daal dañ koy toj après tabaski. Xam nga loolu moom kenn mënu ci dara, te marché bi tamit wóorut vraiment. Jénn ñu defar ko pare ñu duggaat moo tane daal.
Ñoo waxoon ne avant événement yi lañ koy toj defar ko, gars yi bañ. Si li ma dégg quoi, xam nga bu ñu xaaroon ba événement bi passé ñu doo ko defar moo ñu arrangé quoi. Ba événement bi passé ñu utal ñu fu ñu def ba pare doo daaneel marché bi quoi. Xam ne defar bi ay minimum ay un an yooyu rek mu pare ñu dellusiwaat.
Ñoom nag d'accord nañu jóge fii bu tabaski bi passé, waaye nag ñu ngi sàkku ci njiit yi ñu def ci liggéey bu gaaw.
Lu defar bi gën a gaawee rek moo ñu gën a, ndax ñun fii lañ am, fii la suñ teraanga nekk daal, te du fii la ñu clients yi miinee tamit. Feneen fu ñu mënta demit clients yi xamuñu ko, fii lañ xam, marché bi rek lañ xam waaw.
Moom lañ bëgg, mais li ñuy bañ kay defar bi yàgg, parce que buñ ñëwee tamit pour defar ko tamit dañuy war a wutal foo xam ne foofu la ñuy nekk en attendant. Waaw, buñ ko defaree nii ñun moo nu gënal, mais defar bi nag bu yàggee tamit du ñu arrangé, parce que ñun ay borom kër lañ quoi, mënuñu xëy di tëdd suñu kër. Il faut que ñoom foo xamante ni fa la ñuy toog pour recevoir clients yi.
Bâtiment bi nag lu ëpp 400 kanting ñu ngi fi. Ñoom tailleur yi di sàkku ci njiit yi ñu utal leen feneen fu ñu nekk bu ñuy defaraat marché bi, ndax kat ay borom kër lañu, mënuñu toog rek te duñu def dara.